Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi nii mag sama xarit Alxaaji Samb. Mais Samb, ren dañ laa jaay koor gi wala koor gi yow dañ laa wax yaay borom koor gi wala Samb lan moo xew? Mais Samb amee nga nit ñi, Samb lan moo xew?
Alaaji Meng nag, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ren moom ma sponsorisé woon ci weeru koor gi.
Ah.
Waaw, xam nga premier koor dafa tombé 25 mars. Ma dem ca télé ba, daal ni wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani bi ala daari andari isnaani arbauna qul dhaka ladat li numrati daari ida rumtal madad. Serigne Babacar moom ma sponsorisé woon ci weeru.
Mais inspiration bi foofu rek la la dikkee ci bi nga toogee noonu ci kii bi.
Damaa toog rek, sama xel ne ci loolu rek ma wax ko.
Allahu akbar! Xasida boobu kan moo koy sëñ Babacar?
Sëñ Babacar moo doon moo ko wax. Gaa yi doon laaj ndax Ndar la, gaa yi ñëwoon di ko laaj foo dëkk. Ci la leen ni man Saint-Louisien la, innani qad kuntu min ahli ndari. Bu ngeen bëggee xam sax côté bi ma dëkkee, ba maskani bi haala daal ri andari la bu mu ne isnaani arbauna qul zaaka al adad. Soo bëggee ma tënkal la numéro villa bi ma dëkk mooy numéro 42. Ku bëgg ma tëbb la nag, da ngay fekk Serigne Babacar Sy Dalaan mooy ida rumtal madad. In lam takun, bu la yooyu yëpp tëwee, nga taxaw ci garage Ndar bi, taarifuha xamoo ma fa ismi, laajte sama tur rek.
Maanaam sama problème mooy olofal yi nga ci dugal, olofal yi ay ku nar a baax mooy.
Ñi nar a baax yaay seen sëriñ.
Waaw.
Mais si Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko wax, ndax Serigne Babacar cofeelam dañ koy jëlis ndaw ñi jamono ko.
Nga ni Serigne Cheikh.
Moo wax ni cofeel gi xale yi di am ci Serigne Babacar, Serigne Babacar da leen koy jëlis jamono par jamono.
Allahu akbar.
Maanaam dañ leen di vider cofeel gu màgget gi ñu amoon 2023, 2024, dañ leen di sotti ci seen dënn yi beneen cofeel. Dañ lay jëlis cofeel sopp Serigne Babacar, du doo xam lu tax nga bëgg ko.
Allahu akbar! Ay waay Sam,
Yàlla moo tax nga ne ku baax ku ne.
Ku nar a baax rek mooy sëriñ. Doo xam lu tax nga bëgg ko. Gisoo, am na koo xam ne du sax du bëgg, maanaam du sax tijaan, waaye boo tuddee Sëñ Babacar rek mu jooy, xamul lu tax mu bëgg ko.
Barki Seydina Muhammad, li yéem mooy ñun xale yi xamuñu lu tax ñu bëgg Sëñ Babacar.
Xamuñu ko, loolu kenn du la ko wax, kooko laaj du la ko wax.
Mooy jalis bi.
Dañ la koy jëlis.
Jërëjëf.